Sans Limites TV ak 313 digital. Ñu bëggoon rek, ginnaaw nuyoo bi, nga wax ñu lan moo waral sa teewaay tey ci passation de service bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp. Suñu teewaay tey ci passation de service bi, nañ ne Sénégal moo tax ak delloo njukkal benn doomu sénégalais boo xam ne ñu koy wax monsieur Aline Gueye. Defe naa ne sax tey ji mooy benn yoon lañ mës a gisante ci suñu dund, muy tey. Te jàpp naa ne tamit mësuñu déggante, mais loolu yàqul mu nekk benn sénégalais boo xam ne su amee pal gi mu am, maanaam man xam naa mérite bi mu am, man xam naa ko. Loolu moo tax ma bàyyi suma yitte yëpp ñëw teew pour njukkal ko te sargal ko ci bisam bii, parce que xam naa ne sénégalais yu bari duñ xam kan mooy Aline Gueye. Mais Aline Gueye dafa bokk ci jëf yi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye daf ko tabbu, dénk ko Petrosen. Tabb boobu nag dafa cohérent ak liñ ñu daan woo, muy intérêt Sénégal, muy bañ a dox doxinu politicien, mais dox doxinu compétence ak sénégalais yi nga xam ne am nañ xam-xam te wóor nañ te am nañ patriotisme gu wér, ñu jox leen Sénégal ñu doxal ko. Parce que fan la pétrole jóge ci Sénégal ba nit ñi dégg ne am nañ pétrole? Dafa bokk ci nit ki ko njëkk a fësal ak ki ci njëkk a dox jéega mooy Aline Gueye mi tey. Parce que suñu juumul ci, mën naa juum, mais yaakaar naa noonu la demee, mooy journaliste bi ko njëkk a fësal ci àdduna ba ñëpp yëg ne Sénégal am na pétrole, ñi ngi ci def ay contrat, nii la demee, nii la demee, ñu koy wax Baba Aïdara. Moom kon dinaa ko rendre hommage sax ci su micro bi tey ak jataay bi. Après Baba Aïdara, sénégalais bi ci njëkk a dox ay jéego ba àgg ci def plainte collectif mooy tey ji kii ñu tabb, muy monsieur Aline Gueye. Bi muy def plainte collectif booba, Ousmane Sonko dafa ñëw moom itam dégg mbir mi comme ab patriote comme ñëpp. Li ma lay wax, c'était en 2015. Mu dégg mbir mi moom itam ñëw sollicité monsieur Aline Gueye mii, ñu ànd di xeex plainte boobu. Tey plainte collectif boobu, Aline Gueye, Moussa Ndir ak Ousmane Sonko ak ñeneen sénégalais ñoo ko seqoon. Bi ñu defee plainte bi, ci la dem coow li nag, sénégalais yi tàmbali di ci intéressé wu. Ñu mel ne man ci ñoom lañ ko yëgee, ñu tàmbali di ci intéressé wu. Ñu dem ba nga xam ne Ousmane Sonko de bind na ci téere. Téere bi mu ci bind, jàpp naa ne li ci liggéey bi li ci bari, moom ak monsieur Aline Gueye mii ñoo ko seqoon, ak ñoom Moussa Ndir ak kuréel googu ñu daan wax Sénégal Debout. Sénégal Debout, waaw, lu yàgg la li ma lay wax nii. Sénégal Debout googu bi ñu bindee, après mu amaat beneen avancement bu ci am, muy BBC ñëw dugg ci mbir mi. Bi mu ciy dugg, ku ne xam na ne BBC bi mu ñëwee dafa xam cible yi, xam ñan lay waxal, xam enquête bi nan la koy defee, boole ko ak lim yoroon. Loolu moo taxoon enquête bi amoon doole ba yëngaloon réew mi. Kenn fàttewul coowul 400 000 yi fi amoon. Loolu lépp nag, mën naa wax ne ki nekkoon ci tête bi di ko xeex, Aline Gueye la tudd, te nekkul woon membre Pastef, nekkul woon ku xam Ousmane Sonko ci nii de près wala loin, maanaam xamu ko ci lu jege ak lu sori, mais dafa dañoo bokkoon rek nekk ñaari patriotes yoo xam ne fépp fu ñu dégg alalu Sénégal luñ nara naax saay, danañ jóg taxaw. Mu continuer ak loolu ba ñu dàq Ousmane Sonko ci partem, ci liggéeyukaayam. Moom itam bokk na ci, mas naa wax sax lii may wax nii, mas naa ko wax ci benn interview boo xam ne xaw ma woon Aline Gueye, mais samay gëstu mayoon na ma ne Aline Gueye, maanaam damaa waxoon ne li tax laaj ak joxe barkeel ci parti Pastef mooy Seydina Aliyu karamallahu mooy ndaw li njëkk a do soobu ci lislaam. Mais bi ñu bàyyee, bi ñu jëlee Ousmane Sonko ci postam, ki njëkk a jël alalam daa di woote philosophie bii Pastef di doxee, mooy fexe ba nga xam ne dàq bi ñu dàq Ousmane Sonko du ko teree dund. Bokk na ci ñi nga xam ne moo doon bras de fer ak Ousmane Sonko pour mu nangu ñuy dajale seen alal di ko jox. Mu nekkoon sénégalais boo xam ne day dund Ca bitim réew, muy Amérique, ca Ohio, foofa la nekkoon. Léegi nag li tax ma wax ne moom dafa, maanaam dafa cohérent ak li Bassirou Diomaye Faye def, mooy sénégalais boo xam ne biñ nee Sénégal am na pétrole ak tey, xeex buñ ci mës a xeex rek moo koy jiite, bu ko moo ko sumb jiite ko, wala bu ko jiitewul tamit ma nga ca kanam ànd ak ñi koy xeex. Loolu bu demee ba tey ñu ne pétrole feeñ na, ñu dem jëli sénégalais booba wëri ko indi ko ne ko am. Kon damay wax ne bëgg nañ kon président def na li nga lim mën pour mbir mi leer, parce que tànn na kim jàpp ne ku am information ci pétrole bi la, te ku jub la, te patriote la, te jàpp naa ne xeex na ci xeex bu nga xam ne tey mérito na ñu jiital ko. Bu ko defee mu mën a sàmm intérêt Sénégal ba pétrole bi nekk loo xam ne day dellu siwaat ci suñu loxo ñun sénégalais yi.
Li ñu jeexalee moom mooy déclaration politique générale. Coow li bari na, ñenn ci ay chroniqueurs sax ñu ngi faral ñu ngi tàmbale di wax naan le premier ministre dafa ragal dem Assemblée nationale. Lan nga leen di tontu?
Waaw, loolu il faut ñu distinguer ñaar, mooy groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ak gouvernement bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko jiite. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi bindoon nañ Amadou Ba bi mu bëggee ñëw def déclaration politique générale. Lii ñu wax Ousmane Sonko mooy waroo fee ñëw parce que loi bi waxu la nga ñëw fi. Loolu waxoon nañ ko Amadou Ba. Kon buñ ñëwaatee tey démb ñu defaat seen conférence de presse, la ñu waxoon Amadou Ba ñu rappelé ko Ousmane Sonko. Loolu moom mooy seen devoir ñoom. Li ci des nag mooy Ousmane Sonko moom moo ci des. Te Ousmane Sonko moom lenn laa mën a wax, xamaguma ban position wala lan lay wax wala lan lay def, mais du nit kuy tappale, du nit kuy jalgati ay loi, du nit kuy wër-wërloo. Su fekkente ne dafa war a def déclaration politique générale, dina ñëw te dina ko def. Mais nag nañ xam ne affaire bi du défilé, du ñëw rek défilé coow dem, mais dafa nekk loo xam ne maanaam dafa nekk document boo xam ne daf koy liggéey, ñëw teg ko ci kanamu askan wi, wax ci secteur yëpp lenn lu nekk lam ca nar a def secteur yëpp. Kon loolu document lay doon boo xam ne dañ koy defar ba mu pare, bañ koo jàppee défilé boo xam ne dañ koy jàppe mbirum politique rek di ci coow. Léegi loolu man laa ci gis mooy borom coow li moom, borom dëj bi dañuy wax mën naa jooyub dëjëm. Moom Ousmane Sonko su waxee rek, incha Allah dinañ xam ne lim war a def en tant que président de la République dina, en tant que premier ministre dina ko def. Mais nag coow li ci am mënut a ñàkk, parce que ñi nga xam ne dañuy politique doon nañ xaar Ousmane Sonko ñëw pour ñu am matière buñ mën a démarrer, mën a def seen opposition. Su fekkente ne nag dañoo gis ne loolu dafa am lu ko nar a fànq ba du am, vraiment du leen neex, parce que Ousmane Sonko génn wax benn interview une minute sax, maanaam matière bu rëy la ci ñiy politique. Boo xoolee sortie bi mujjoon a def Grand Théâtre ba fii may wax ak yow, mënut a génn ci actualité yi. Kon donc doon nañu rêvé, xam naa ne mu ñëw, mais nag li loi maye rek la ñuy def, parce que état moom lépp dañ ko bind. Du question que comme ni mbër yi def, nga xam ne da ngay ñëw signer contrat, nit lekk ci ay millions, ngeen daje fa ngeen di defee signature contrat, nga naan ko nañ ko mayee fii. Loolu affaire kii la, boo ñemee ñëwal nangam nangam, motion de censure nangam, mais du loolu. État moom lépp ay règle la yoo xam ne dañ koo tëral. Li règle yi mayee, incha Allahu taala, premier ministre dina ko def ci ni mu ko war a defee. Jërëjëf.
Ñu koy gërëm bu baax moom Cheikh Bara Ndiaye doon àddu ci suñu micro, doon wax ci li nga xam ne moo waral teewaayam fii nga xam ne moom mooy ci bërëb bile, passation de service diggante ki nga xam ne moom mooy Alioune Badara Guèye ak ki nga xam ne mooy Adama Diallo. Daal di ñëwaat itam ci li nga xam ne moom mooy déclaration de politique générale bi nga xam ne le premier ministre war na ko amal. Coow li bari na lool. Gis ngeen démb itam kàddu yi nga xam ne wala sax conférence de presse bi nga xam ne amoon na foofee ci benn hôtel en place. Dégg ngeen honorable député yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ke leen jiite di Ayib Daffé. La mu wax moom mooy li nga xam ne moom moo jëm ci règlement intérieur bi nga xam ne indi woon nañ ko fa, dafa am fraude ci nguuru président Macky Sall. Loolu nag la ñuy jéem a régler bu matee rek, incha Allahu rabbi ki nga xam.